Ba ñu gañee li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations atub 2022, sunu gaynde yi nag, maanaam les Lions de la Teranga, joxoon nañ leen ay milliards ak ci terrain. Milliards yooyu sax ak terrain yooyu jëru woon, juróon na coow lu bari fii ci Sénégal. Waaye nag nemmeeku nañ ñi nga xamante ni ñooy Lions yi, ku si mel ni kii di Ahmadou Bamba Dieng, nekk foofee ca championnat bu France, ca benn club bu ñu naan Marseille. Moom nag prime boobu, ginnaaw ba mu ko jotee, daf ko def li nga xamante ni mooy don alimentaire, maanaam jël na xaalis boobee yëpp jënd ko ay ceeb ak i duulin ngir jox ko ñi nga xamante ni mooy personnel bu institut bu Jàmbaar. Mu doon acte boo xamante ni jamono ji ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. Moom Bamba Dieng, jamono ji gis nañ ni mu ngi def li nga xamante ni mooy social foofee ca institut Jàmbaar, moom mi nga xamante ni fa la nekkoon ci at yee rek ñu génn. Mu ngi fa jógee sax ngir dem foofee ca championnat bu France, ca Marseille, ca équipe bu réserve ba. Waaye nag ginnaaw lu muy def ci ay mën-mën, ci ay dugal but, loolee sax moo tax équipe bu Marseille bi jël ko. Ba mu nekkee ci équipe bu Marseille bi nag, moom Bamba Dieng muy wone boppam ni carrément am na place ci équipe A bi. Ba mu amee place ci équipe A bi, loolee sax moo séduire ki nga xamante ni mooy coach bu équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé. Si la ko jox première convocation. Waaye nag bi moo nekk première kaanam, moom Ahmadou Bamba Dieng, première kaanam mu jël ko ci âge de 18 ans jàpp 19 ans. Mu doon ab xale bu ndaw di yëngu ci football, nekkoon foofee ca institut bu Jàmbaar. Jamono ji gis nañ mu ngi def ay social. Xaalis bañ ko joxoon nag ci kaan bi, maanaam milliards yooyu ak millions yooyu ñu ko jox ci kaan bi ngir mu jël ko jox ko famem, moom nag da ko jël partagé ko ñi nga xamante ni ñooy personnel bu institut Jàmbaar, jënd ko ay ceeb ak i diwlin ak li nga xamante ni mooy ay saabu, dimbali leen ko ci weeru koor gi. Moom Ahmadou Bamba Dieng, jamono ji gis nañ ko muy def ci affaire sociale. Waaye nag boo déggee personnel bu Jàmbaar, maanaam képp koo xamante ni yaa ngi liggéey nekk foofee ca institut bu Jàmbaar, jàppal ni ki nga xamante ni mooy doomu Gaynde Njaay boobee di Ahmadou Bamba Dieng di yëngu foofee ca championnat bu France, moom nag jox na la li nga xamante ni mooy benn saako ceeb wala sax diwlin ak xaalisa bu doy sëkk ngir nga mën a sukkandiku pour dem def li nga xamante ni mooy sa ration alimentaire ak say famille. Waaye nag acte boobu ñu bëri gis nañ ni acte boobee acte social la te acte jàmbaar la. Ñu ngi ñaanal ki nga xamante ni mooy Ahmadou Bamba Dieng mu jëm ca.